Asalaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info ak Bprod Média. Avant tout dañuy wax que bal ñu ak ci weeru koor bi nga xamante ni ci la ñu dugg ni ki tey. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax, di leen ñaanal aussi, di leen remercier, ndax yéen ñi nga xamante yéen ñuy topp si suñuy plateforme, amel nañ leen njukkal goo xamante ni am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Donc comme que li ñu wax ci weeru koor rek, shahru Ramadan, yàlla nañu Yàlla nangul lépp loo xamante ni nar nañu ko ci jaamu Yàlla, mais aussi yàlla nañu Yàlla gën a booleeg yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci biir Promédia ak Univers Info. Waaw, ñu leen di wan ay image yoo xamante ni lépp actualité lay doon, mais lépp day nekk li nga xamante ni ay image yu rafet ak ci ay kaddu yu leer loo xamante ni dafay am ci jamono ji nga xamante ni moom lañ leen koy wane. Tey nag bu ngeen gisee lii, xam ni koor gi ñëw na. Tey bu ngeen gisee lii, xam ni Baye Fall yi tàmbali nañ. Tey bu ngeen gisee lii, xam ni jullit yi tàmbali nañ, donte sax am na ñenn ñoo xamante ni bokkuñu ci li nga xamante ni moom mooy kër bokkuñu religion comme ñi nga xamante ni ñoom ñooy chrétiens yi. Gis ngeen ni tey ñu ngi fii ci Grand Yoff, zone 7B, ñëw war leen couvrir li nga xamante ni moom mooy premier ndogu bi nga xamante ni jullit yi war nañu ko amal, ndax du ma ne Baye Fall yi rek, jullit yi. Waaw, am na ci ay jullit, am na ci ay chrétien, am na ci ay tijaan, am na ci ay layen, am na ci ay ñaseen. Mu nekk loo xamante ni lu rafet la, loo xamante ni ku ko gis dina ko apprécier. Kon dañuy dugg taataan waxtaanu gars yi nga xamante ni ñoom nit ñuy waxee ci li nga xamante ni moom mooy préparation ndog bi ak lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci amal, incha Allah. Kon teewlu leen rek, ñu dugg ci biir waxtaan ak gars yi. Jaa ngeen jëf. Nuyu nañ la.
Way siraar nañ leen.
Mën nañ xam tur bi?
Man la Maam Fallou.
Maam Fallou, borom Ndindi.
Borom Ndindi, waaw, moom lañ koy wax de.
Mais ñu noo gisee préparation ndogu yi nga xam gars yi ñu ngi koy def?
Préparation yi, ah, lii de dafay waar woo nga xam ne dañ ko fay fekk, dafa yàgg daal. Te ñun Grand Yoff lii rek lañ xam. Waaw, dafay waar woo nga xam dafa yàgg lool. Waaw, te ñun dañ ko nampé ci sunuy mag daal. Waaw, koor gi nag moom Yàlla rek lañ ciy liggéeyal. Waaw, ci barki Sëñ Tuubaa, ndax jaayante moom ku ne xam na ne Baye Fall yee ko indi. Waaw, te ñun ñëpp ay Baye Fall lañ bëgg a doon. Moo tax ñu ciy jaayante ni di ci liggéeyal Yàlla ngir mu yërëm ñu, yërëm tamit suñuy mbokk, ndax dafa yaatu, liggéey la woo xam ne ñëpp ko bokk. Moo tax dañuy jaayante di ci def nag lu ñu am ak lu ñu amul, lu ñu mën ak lu ñu mënul, te Yàlla rek tax de. Waaw, kese.
Waaw, parce que lii ku koy def xam nañ ni Baye Fall la, parce que yombul nga liggéey waar ba ngoon war a mun a ñëw dallu xaar li nga xamante ni moom mooy ndogu bi, nga ñëw nekk ci terrain bi, ñëw préparer li nga xam moom mooy ndogu yi nga xamante ni ñi nga xamante ni dañuy door a wàcc te heure dog war leen fekk ci yoon bi, ñoom ñu berne leen li nga xamante ni moom mooy premier dog bi. Tey loolu mu doon rafet loo xamante ni bu fekkoon am nga message booy jàllale comme ñi nga xam ne ñoom ñooy bonne volonté yi wala boog autorité yi, comme ni ñu ci mën a jàppee, lan nga leen di wax?
Ah, li daal liñ ciy wax daal mooy xanaa ñu jëm cee gën a taxaw rek pour liggéeyal Yàlla, ndax lii moom lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, lépp lu ci waay def it Yàlla nga ko defal. Jaayante la woo nga xamante si nii ku koy def ku ne rek walaa ngaa dee suñu borom dina la ci fay. Waaw, jaayante la fii moom, comme ni la ko Sekk waxee rek, gars yi fii ñëpp ay taalibe lañ de. Waaw, gars yi yaatu na loolu, ñun ñëpp ay ndongo daara lañ, xàmmewuñ kii, xàmmewuñ kii, amuñu xaaj ak seen. Képp tamit ko nga xam ne Yàlla rek moo tax, moo la tax a jóg, moom woo nañ la fi daal. Képp ko nga xam ne nag leneen moo la tax a jóg lu lu liggéeyal Yàlla, ñun moom dañuy ñaan Yàlla sax musal ñu ba ñun bu ñu gisante ak yow. Waaw, ndax lii dafa yàgg daal. Boo xoolee neuvième année baa ngi nii, dafa yàgg lool. Waaw, dafa yàgg. Gars yi nag ñoom ñu ngi nii, soldaar yi dañuy jaayante rek te Yàlla rek tax. Lu ñu am nag def ci. Képp koo xam tamit am na yéene def ci it, mën nga ko cee def. Waaw, ndax café gi moom defe naa ne lépp lu ci waay def rek Yàlla nga ko defal, loolu moom ñëpp ko xam moom. Xanaa di ci ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfeex goo nga xamante si nii dina kawe suñu njort lool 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 lool, ba fii ak nege ni déwén taxaw di màjjal sax mën naa bañ a am daal. Waaw, nga xam ne góor Yàlla yi dañ ko mën a jaayante, te ci waaru Yàlla la tamit yaakaar nañ ko ci. Waaw, bëgguñu loolu, suñu borom defal ñu ci tawfeex ak wér ak wér la. Waaw, defal ñu jàmm gu yaatu ci Sénégal fii yëpp, partout dans le monde.
Waaw, mu doon lu rafet loo xam wax nga ko, mooy 9 ans boobu ba tey yéen ngi koy jaayante di ko amal. Tey ñu gis fi ñoo loo xamante ni donte dina am na sax mi ngi commencé bëri, mais comme ñi nga xamante ni jullit lañ, ñi chrétien lañ, ñu ñëw jàpp ci li nga xamante ni moom mooy wàccaayu café gi dog bi, doo xamee ki may jullit wala boog ki may café. Tey bu fekkoon mën nga ñu wax ci loolu, tey la nga ñuy wax?
Ah, ñoom ñun ñëpp dañoo bëgg lu baax rek, ndax boo tey jii boo demoon Paaleen, tey jii boo demoon Paaleen di nga fa fekk chrétien bi, di nga fa fekk keneen ak keneen ak keneen. Pour man waaru Yàlla amul chrétien beeg jullit beeg kii bi amu ko, ndax liggéeyal Yàlla moom boo xoolee liggéey la moo xamante si ñun ñëpp ko bokk. Amul jullit bi, amul musulman, amul kenn, ndax ku ci nekk la ngay liggéey rek loolu ngay fekk ci biir bàmmeel. Waaw, pour man ay musulman ay kii loolu amul sax ci waar bi. Ñun soldaar Sëriñ Tuubaa yi ñun jàngaluñ ñu loolu sax. Waaw, doomu aadama bi daal moo ñu ñor. Tant que ñëw nga ak taalibe rek dañuy dund ak yow ak taalibe, waaye bu dee leneen lu dul taalibe moom mooy li ma la doon wax sànq rek, mooy li ma la doon wax sànq. Yàlla nañu Yàlla musal ba duñ ko sax gis.
Waaw, taalibe daal lañ ciy sàkku ak yërmande Yàlla gu yaatu goo xam ne ñëpp lay dal ci Sénégal. Waaw, ñun loolu lañ ciy sàkku daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, fii la buujoo baay yaaram.
Jaajëf.
Dundal yow. Waaw, bu ragal loolu.
Waaw. Joriñ, nuyu nañ la.
Ah, ñu ngi lay fay, ñu ngi siyaar bu baax.
Nañ xam tur bi.
Moustapha Lo la. Moustapha Lo, Tafa Lo, waaw.
Tafa Lo, ñu gis la nga nekk ci café gi. Yow yaa yor wàllum dute bi.
Waaw, dute moom maa ko yor moom depuis, waaw, depuis mu ngi def 4 ans quoi, maa ngi yor dute bi moom. Waaw, maa ko géré quoi.
Mais bu ñu xamoon yéen organisation bi nan ngeen koy waajalee, maanaam bu koor gi jeexee si ngeen koy waaj wala boog koor gi bu ñëwee rek si ngeen koy jaayante?
Non, ñun dëgg amuñu comme continuer, ñun moom daal dañuy ñëw rek jël, waaw, lu ñu fekk moom la ñuy, waaw, lu ñu bàyyi woon daaw moom la ñuy jëlaat rek. Waaw, dañuy ñëw rek continuer ko, waaw. Bu Yàlla baaxee nag moom mu nice, waaw.
Mais tey yéen li bu ñu mënoon xam ba xam yéen a koy jaayante wala boog dafay am ñu ciy jàpp wala boog waa koñ bi ñoo ciy jàpp, nu muy demee?
Non, léeg-léeg suñuy dooley poche da ciy ñëw, mais tamit waaw, jaamu Yàlla yi dañ ciy jàpp quoi, ba ci meeru koñ ak paayu koñ yi ñëpp dañ ciy jàpp, yenn waaw, député ak peut-être kii yëpp ñëpp a ciy jàpp, waaw, homme politique yi ñëpp ñu jàpp, waaw, ñëpp a ciy jàpp bilaay.
Léegi ren nan nga gisee li nga xamante ni moom mooy diggante kooru jullit yi ak ñi nga xamante ni moom mooy chrétiens yi bokk ci même mois bi fi ñu toll nii, parce que tamit ñi nga xam ñoom ñooy chrétiens yi ñoom ñi ngi seen weeru koor. Tey ñu gis ci ñoo xamante ni am na ay chrétiens yoo xam ñi ngi ñëw jàpp ci café gi nga xamante ni moom la jullit yi doo def. Nan nga gisee acte boobu?
Loolu nice la quoi, ndax daaw tamit noonu la fa demee woon, comme lu daaw bi rek moo ñëwaat bu ren bi. Waaw, dañuy ñaan Yàlla muy tolloo lépp quoi, ñun ñëpp di tolloo, musulman bi ak chrétien bi ñëpp benn lañ. Waaw, amul xàjj ak seen, ñun ñëpp a for fii nii. Fii boo xoolee njaago yi ëpp biir musulman yi. Waaw, mooy loolu moo tax yaa ma gën a na Yàlla def lu gën rek. Waaw, ñaan Yàlla xam nga mu gën a, waaw, mu gën a yaatu. Noonu la fa demee nag, waaw.
Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale à ce que comme bonne volonté yi wala bokk waa koñ bi ñu si ñëw jàpp si, parce que tamit du yomb, waaw, gars yi di ko jaayante donte lépp du mate sax, waaw, mais comme li ñuy wax rek, lu waay am lu waay mën. Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale pour ñu ñëw jàpp si, lan nga leen di wax?
Man homme politique yi laay waxal quoi, ñu ñëw jàppale jeunes yi quoi. Jeunes yi sonn nañ trop, ñëpp a ngi siy jàpp, waaw. Li yombul quoi, waaw, nit ki woor suba ba ngoon nga jàppale ko, xam nga, jox ko mu lekk mu naan, nice, bilaay walaay. Mais nañ ñaan Yàlla rek homme politique yi, xam nga, ñu ñëw jàppaat si bu baax a baax a baax, waaw. Loolu rek la ñuy ñaan quoi, homme politique yi nañ si ñëw jàpp rek, waaw. Fi moom loo jàpp moom, ah, sa bopp nga ko defaral quoi, bilaay walaay. Waaw, yaa ma gën a xam. Sama doomu ndey kaay.
Waaw, yow GP mooy déggal Pa Diallo mooy borom café gi.
Sama doomu ndey nii.
Waaw, delloo siyaare, jaa ngeen jëf waay.
Mën nañ xam tur?
Gaynde Bambey. Waaw, man la Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan. Waaw. Seck Ndaanaan, noo gisee organisation bi Baye Fall bi?
Organisation bi comme dab rek, chaque année comme nañ ko daan defee rek, noonu lañ koy defee waat, yaa ma gën a xam. Ñun waaw, yaa ma gën a xam, teral gaay yi ñëpp ndogu, lekk ba suur moo ñu tax a jóg. Leneen nag taxu ñoo jóg. Gaay yi ñëpp ndogu, catholique woo, musulman woo, lépp lañ ci yemale, ñun ñëpp ndogu, yaa ma gën a xam.
Waaw, da nga wax lu am solo, mooy catholique, musulman. Ñu gis ci ñoo xamante ni ay catholique lañ, teewul ñu ngi ciy café gi di jaayante, doo xamee kii mooy jullit bi wala kii mooy chrétien bi. Tey loolu ñu mën a wax ci loolu?
Loolu noonu dama la ci wax rek, mooy fii mooy Grand Yoff, fii université la, catholique woo, musulman woo, ñëpp a ngi ci biir, ñooy jaxasoo, on est en famille. Fii amul kii lii la, kii lii la, ñun ñëpp famille lañ, yaa ma gën a xam. Boo xoolee sax goxu njaago lañ nekk, boo ne Grand Yoff da nga naan goxu njaago, mais man jullit laa, mais ñu bëri dañ may jaawale njaago, ah, yaa ngi comprendre? Mais man ay mbokk njaago laa am, ay mbokk joolaa lépp, mais nice, fii catholique ak musulman lépp benn la, nice.
Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale pour ñi nga xamante ni bonne volonté yi wala bokk waa koñ bi ñoo ñëw jàpp ci li nga xam ne moom mooy café gi, parce que yombul, gars yi di ko jaayante fukki dërëm juróom, lu waay am lu waay mën, tey lan lay doon?
Mais waa koñ bi ak waa gox bi, gars yi jàpp si rek ci joxe gars yi, bu ñu rombee si café yi, xeebu ñu yéemu, ñu joxe 25 wala 50, lu ñu am nañ koy joxe si café yi. Du pour ñun, non, non, bu nekkoon du pour ñun la de, dañuy toog suñu kër yi ndogu, am na lépp, mais tooguñ suñu kër yi, dañ ko bàyyi ñëw si mbedd mi pour jàppale jaamu Yàlla yoo xam ne amul luñ xewloo. Di ko màjjaal nag, di màjjaal ñëpp, ñëpp la ñuy màjjaal, ñëpp jàpp si. Lu waaye am laala, boo rombee beneen café muy ëppi nag Bronson ak seen la feneen ak feneen, jàpp si, gars yi xewlu gaan, parce que gars yi dañuy woor ba ngoon gaan, gars yi ñoo si mun jàpp te doole tolloowul, jàpp leen si.
Jaajëf.
Nice.
Voilà, salaamaaleykum joriñ, nuyu nañ la.
Fay na leen jaay.
Mën nañ xam tur bi?
Waaw, Pape Diallo. Waaw.
Mais ñu fekk leen tey fii ngeen nekk ci préparation ndogu yi. Ñu bëggoon xam préparation yi na ngeen ko doon waajee.
Waaw, comme dab rek, comme ni ñu ko defee woon at yi passé rek. Bilaay walaay, jàpp ci góor, jàpp si góor rek.
Waaw, gars yi moom ay Baay Faal dañuy jàpp si waar bi, nice, muy rafet, billaay wallaay. Bi mooy neuvième édition si ren. Boobu léegi gaa ngi jàpp taw bàyyi gars yi. Ñu ne ñun ñëpp ñoo si ànd boobu léegi muy rafet.
Waaw.
Nice.
Neuvième édition rek, ku ko dégg xam ne du démb, yàgg na. Mais loolu dafa doon comme genre association wala boog yéen da ngeen di toog, yéen Baye Fall yi, xawal ni koor gi ñëw na rek ngeen jóg commencé ci?
Noonu la demee, dañuy xam ne koor gi ñëw na rek jóg, góor jàpp si góor, jow waaru sëñ bi, xaaruñu kenn si lenn. Waaw, ñu lu waaye am, waaw, ñoo ngi siy jàppalante suñu biir nii muy tolloo, billaay wallaay, nice.
Xaaru leen kenn ci lenn, maanaam yéen seen poche lay génnee wala boog da ngeen di laajaale ñeen ñi nga xam ay bonne volonté dañu ñëw jàpp ci wala?
Waaw, ku ñëw waaye ku si jàpp tamit mooy loolu, nice. Mais wax dëgg Yàlla moo xaar ñu kenn si lenn, ñoo ngi yëkkati suñuy dooley, waaw, poche di ko si def te Yàlla tax, waaw.
Waaw, kon tey bu fekkoon am nga loo xamante ne bëgg nga ko jàllale ci à ce que ñu leen di jàppale ci yu memee nii, parce que tamit yombul, yombul, xam nga gars yi génnee donte sax lépp mënul mate, mais bu fekkoon tey bëgg nga jàllale message boo xamante ni ku ci bëgg a jàpp rek, waaw, mu ñëw gis leen affaire.
Waaw, ku si bëgg jàpp tamit nga jàpp si gaan, ñoo ngi woo ñëpp, ku si mën a jàpp te Yàlla rek a tax te seen du woo si leneen, waaw, nga ñëw jàpp si. Waaw, góor jàpp si góor, weeru koor la rek, bu jeexee jeex na, ba ku ne da ngay newoon si lu nga newoon, waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñun tam ñoo lay jaajëfal bu baax a baax, seen liggéey rafet na, gars yi kontaan nañ si yéen gars yi, bilaay, am nañ jàmm ju doy.
Waaw. Joriñ, nuyu nañ la.
Ah, ñu lay fay, ñu ngi siyaar bu baax.
Nañ xam tur bi.
Moustapha Lo la. Moustapha Lo, Tafa Lo, waaw.
Tafa Lo, ñu gis la nga nekk ci café gi, yow yaa yor wàllum dute bi.
Waaw, dute moom maa ko yor moom depuis, waaw, depuis mu ngi def 4 ans quoi, maa ngi yor dute bi moom, waaw, maa ko géré quoi.
Mais bu ñu xamoon yéen organisation bi nan ngeen koy waajalee, maanaam bu koor gi jeexee si ngeen koy waaj wala boog koor gi bu ñëwee rek si ngeen koy jaayante?
Non, ñun dëgg amuñu comme continuer, ñun moom daal dañuy ñëw rek jël, waaw, lu ñu fekk moom la ñuy, waaw, lu ñu bàyyi woon daaw moom la ñuy jëlaat rek. Waaw, dañuy ñëw rek continuer ko, waaw, bu Yàlla baaxee nag moom nice, waaw.
Mais tey yéen li bu ñu mënoon xam ba xam yéen a koy jaayante wala boog dafay am ñu ciy jàpp wala boog waa koñ bi ñoo ciy jàpp, nu muy demee?
Non, léeg-léeg suñuy dooley poche da ciy ñëw, mais tamit waaw, jaamu Yàlla yi dañ ciy jàpp quoi, ba ci meeru koñ ak paayu koñ yi ñëpp dañ ciy jàpp, yenn waaw, député yi peut être kii yëpp ñëpp a ciy jàpp, waaw, homme politique yi ñëpp ñu jàpp, waaw, ñëpp a ciy jàpp, bilaay.
Léegi ren nan nga gisee li nga xamante ni moom mooy diggante kooru jullit yi ak ñi nga xamante ni moom mooy chrétiens yi bokk ci même mois bi fi ñu toll nii, parce que tamit ñi nga xam ñoom ñooy chrétiens yi, ñoom ñi ngi seen weeru koor. Tey ñu gis ci ñoo xamante ni am na ay chrétiens yoo xam ñi ngi ñëw jàpp ci café gi nga xamante ni moom la jullit yi di def, nan nga gisee acte boobu?
Loolu nice la quoi, ndax daaw tamit noonu la fa demee woon, comme lu daaw bi rek moo ñëwaat bu ren bi. Waaw, dañuy ñaan Yàlla muy tolloo lépp quoi, ñun ñëpp di tolloo, musulman bi ak chrétien bi ñëpp benn lañ. Waaw, amul xàjj ak seen, ñun ñëpp a for fii nii. Fii boo xoolee njaago yi ëpp musulman yi, waaw, mooy loolu. Moo tax yaa ma gën a na Yàlla def lu gën rek, waaw, ñaan Yàlla xam nga mu gën a, waaw, mu gën a yaatu. Noonu la fa demee nag, waaw.
Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale à ce que comme bonne volonté yi wala bokk waa koñ bi ñu si ñëw jàpp si, parce que tamit du yomb, waaw, gars yi di ko jaayante donte lépp du mate sax, waaw, mais comme li ñuy wax rek, lu waay am lu waay mën. Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale pour ñu ñëw jàpp si, lan nga leen di wax?
Man homme politique yi laay waxal quoi, ñu ñëw jàppale jeunes yi quoi. Jeunes yi sonn nañ trop, ñëpp a ngi siy jàpp, waaw. Li yombul quoi, waaw, nit ki woor suba ba ngoon nga jàppale ko, xam nga, jox ko mu lekk mu naan, nice, bilaay walaay. Mais nañ ñaan Yàlla rek homme politique yi, xam nga, ñu ñëw jàppaat si bu baax a baax a baax, waaw. Loolu rek la ñuy ñaan quoi, homme politique yi nañ si ñëw jàpp rek, waaw. Fi moom loo jàpp moom, ah, sa bopp nga ko defaral quoi, bilaay walaay, waaw, yaa ma gën a xam. Sama doomu ndey fekk kaay.
Waaw, yow GP mooy jégal Pa Diallo mooy borom café gi.
Sama doomu ndey ngi nii.
Waaw, delloo siyaare, jaa ngeen jëf waay.
Mën nañ xam tur?
Gaynde Bambey. Waaw, man la Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan. Waaw. Seck Ndaanaan, noo gisee organisation bi Baye Fall bi?
Organisation bi comme d'hab rek, chaque année comme nañ ko daan defee rek, noonu lañ koy defee waat, yaa ma gën a xam. Ñun waaw, yaa ma gën a xam, teral gaay yi ñëpp ndogu, lekk ba suur moo ñu tax a jóg. Leneen nag taxu ñoo jóg. Gaay yi ñëpp ndogu, catholique woo, musulman woo, lépp lañ ci yemale, ñun ñëpp ndogu, yaa ma gën a xam.
Waaw, da nga wax lu am solo, mooy catholique, musulman. Ñu gis ci ñoo xamante ne ay catholique lañ, teewul ñu ngi ciy café gi di jaayante, doo xamee kii mooy jullit bi wala kii mooy chrétien bi. Tey loolu ñu mën a wax ci loolu?
Loolu noonu dama la si wax rek, mooy fii mooy Grand Yoff, fii université la. Catholique woo, musulman woo, ñëpp a ngi ci biir, ñooy jaxasoo, on est en famille. Fii amul kii lii la, kii lii la, ñun ñëpp famille lañ, yaa ma gën a xam. Boo xoolee sax goxu njaago lañ nekk, boo ne Grand Yoff da nga naan goxu njaago, mais man jullit laa, mais ñu bëri dañ may jaawale njaago, ah, yaa ngi comprendre?
Mais man ay mbokk njaago la am, ay mbokk joolaa lépp, mais nice. Di catholique ak musulman lépp benn la, nice.
Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale pour ñi nga xamante ni bonne volonté yi wala bokk waa koñ bi ñoo ñëw jàpp ci li nga xam ne moom mooy café gi, parce que yombul, gars yi di ko jaayante fukki dërëm juróom, lu waay am lu waay mën, tey lan lay doon?
Mais waa koñ bi ak waa gox bi, gars yi jàpp si rek ci joxe gars yi bu ñu rombee si café yi, xeebu ñu yéemu, ñu joxe 25 wala 50, lu ñu am nañ koy joxe si café yi. Du pour ñun, non non, bu nekkoon du pour ñun la de, dañuy toog suñu kër yi ndogu, am na lépp, mais tooguñ suñu kër yi, dañ ko bàyyi ñëw si mbedd mi pour jàppale jaamu Yàlla yoo xam ne amul luñ xewloo, di ko màjjaal nag, di màjjaal ñëpp, ñëpp la ñuy màjjaal, ñëpp jàpp si. Lu waaye am laala, boo rombee beneen café muy ëppi nag boron son ak seen la feneen ak feneen, jàpp si gars yi xewlu gaan, parce que gars yi dañuy woor ba ngoon gaan, gars yi ñoo si mun jàpp te doole tolloowul, jàpp leen si.
Jaajëf.
Nice.